كريم واسع ويفضل.
ووسيلتي عبد لديه مفضل.
Salaamaaleykum mbokki internet ñi sant ci Sans Limites TV, dalee nag jàmm seen chaîne préférée, di am mbégte ak kontaan di leen retrouver saa yu nekk. Tey nag ñu ngi fii ci Baux Maraîchers ngir teewe benn conférence boo xamante ne dañ koy amal ginnaaw ba ñu ngi ci 18 safar yi, ñu ngi koy waajal. Donc ku ne 18 safar wax màggaluk Touba bi nga xamante ni ci lañ jëm le 17 octobre incha Allah. Xëy na ñu ngi toog ak Serigne Mor Mbaye yoonu géej gi, nekk animateur ca Touba TV, mu nekkoon nag conférencier ci fi nga xamante ne ni moom la xew-xew bi amee tey. Duñ guddal torop, dañ koy bàyyi mu nuyoonteeg waa Sénégal.
Ah, soxna Mariama, maa ngi lay siyaar bu baax, di siyaar téléspectateurs yi nga xam ñu ngi suivre Sans Limite ak téléspectatrices yëpp waaw.
Suñu première question day dellu si rek, nga xëy na nit ñi dañ koo réeree mbir, waaye ñu bëggoon a xam 18 safar lan moo ko waral.
Waaw, ki tax nu koy màggal moo waxoon ne xaraj yow ma sabti zamini asar li xidmatil Muxtaar fi shahri safar, wax ni maa ngi jóg ci bisu safar ngir dem liggéeyal Rasulullaay. Waaye nag azababu aybati, sabab bi mooy yaa na laaha arada an anaala min ujaa wa an akoona shafi an li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi. Sëñ Tuubaa nee na tukki gi ma tukki leen rek ko waral, liggéeyal Rasulullaay, waaye nag bëgg ramm sama xeet moo tax may dem.
Ñu gis ne tamit bu ñuy màggal, bu ñuy waajal màggal, dinañ organiser li nga xamante ne moom mooy 18 safar. Pourquoi ñu organiser maanaam 18 safar yooyu?
Ci bisu 18 safar bi, lan moo tax ñu koy organiser? Waaw, xam nga jaami sunu borom yi nga xam ne Yàlla tegoon na leen natt, ndax di nga dégg sëñ Moussa Ka di wax naan nattoo di kerkiraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Waaye ñoom ñooñu ku ñu mës a teg natt, yaa ngi sant Yàlla bis bi ko Yàlla teggee, bis bi ko Yàlla teggee ngay sant Yàlla. Moo tax dañ naan la sunu ya maam Ibrahima bañ ko génnee ca sawara sa, xam nga biñ ko ciy dugal amoon na problème, mais biñ ko ci génnee ci la sant Yàlla. Ya moo taxoon sawara sa di wax naan Yàlla ya, moo tax mu doon Yàlla doon wax naan sawara sa yaa naarikun bardan wa salaama ala Ibrahima, yow sawara si na nga nekk di sedd te bul lakk Ibrahima. Waaye nga xool Yunus bañ ko dugalee ci biiru jën wa, bisu tam xarit ci la génn moom di sant Yàlla. Ku nu mës a dugal ci nattu bi ngay génn ngay sant. Waaye sëriñ bi moom dane bis bii ko sunu borom tege nattu muy arrestation à Jeewal. En effet, un détachement de 150 tirailleurs et de 50 espèces déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles, est mis sur pied. Il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans des chefs indigènes de tous acquis aux colonisateurs. Les frontières avec la Gambie sont fermées. Bis boobu nga xam ne ci la Leclerc jóg ànd ak ay espèces, ànd ak ay tirailleurs, ñu dajeeg moom tund Jeewal muy 18 safar. Nga dégg tubaab yi ne le motif de mon départ de en exil au Gabon est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui, de faire de moi l'intercesseur et le serviteur éternel du prophète. Kon Serigne Touba bis boobu ci la ko sunu borom may yoo xam ni may na ko may yoo xam ni sëñ Moussa Ka nee na sañee su koo biral, mooy kenn sañu ko wax bi xayri may ni daal ne ndax kon ñu diingat ko te kon nu yàqu, te ku weddi waay Yàlla yaa ca yàqu. Sëriñ bi tukki bi nee na li ko ci sunu borom may, bu ko doon ñaan sax rus na ko koo ñaan. Sëñ Tuubaa na mësta woote fenn ndimbal. Géej gi moom rek a dem, maam Thierno demul, téyel ko njaboot gi. Cheikh Ibra Fall demul, kenn demul topp ko. Mel na moom kese moo dem lijjanti yëf yi ba mu ne teg, mu dellu si pendant 7 ans 9 mois, tegul cin, tegaluñ ko cin, mësta lekk, du naan, du nelaw, du wokkatu, du caxi loxo, ñu tere ko laal xaalis, du tëdd, du nelaw, mësuñu koo jox comprimé. Serigne Touba kenn mësul ne keroog bi ko tubaab bi dimbalee, kenn mësu koo dimbali, mësul ne tamit kaay leen wallu ma. Serigne Touba mësu koo def. Gànnaar moo dem ànd ak ay kàng fóoree. Ndar Serigne Touba képp la. Bureau ba ca Ndar buñ la ko tojo waxee doy na ci émission. Tund Jeewal 2 fan yooyu tubaab bi gis ahlu badrin doy na ci histoire. Ndakaaru gii 3 guddi yi nga xam ne ci lañ ko fi téye doy na ci histoire. Waaye biir géej gi diggante Grand Bassam lam fa def, Conakry ga mu taxaw ay waxtu, ak bi muy àgg Porto Novo muy Bénin, ak bi muy dem bi muy dugg Gabon, parce que Gabon bi mu fa accès Libreville la wàcc ci embarcadère bi, daal di avancé, ñu indi ko mosquée centrale. Yàggu fa, ñu daal di koy indi fi nga xam ne mooy Montagne Sainte. Foofu lañ ko takkoon di ko fetal. Nga xam ni foofu lañ gisee ahlu badrin ila sirina xat salo ma xuyolihim wa faaxalaa ida minhum wa malo ila salamus. Waaye yooyu yëpp woote wutu ndimbal. Sëñ Tuubaa daal benn yoon la mës ne kaay leen dimbali ma. Ñu ne kan? Mu ne sant le ma Yàlla. Mooy bisu 18 safar daal la ne koo xam ni sama mbégte sa mbégte la, ñëwal nga sant le ma Yàlla ci bis bi. Te dafa ne woon mag ñi bu leen ko tudde Tabaskiwaat, ndax day nuroog bidaa. Tabaski nag sunu maam Ibrahima lan ci roy. Loolu dégg nañ Sëñ Fàllu mi woote màggal gi en 1946, Sëñ Fàllu ko woote. Sëñ Tuubaa nag moo ko digle woon. Waaye waa Baux Maraîchers dañ ko waroon a defe Baux Maraîchers, waa Kaolack defe ko Kaolack, waa comme ni ñuy tabaskee, kenn ku ne sa dëkk ngay dem màggal. Waaye nag ci njàmbaaruk Sëñ Modou Moustapha mu ne ci jumaa ji ba làqu 1945, 46 la Sëñ Fàllu toog xalifa, dal ne bis ba mu woote woon, dama bëgg ne penku bi amee kiiraay muy aj Màkka, penku mooy Màkka, noonu laa bëggee soowu bi amee ko kiiraay, na ñëpp ñëw di daje fii fi moom, ñu koy màggalal bisam ba. Sëriñ Tuubaa nag moo ni woon murit boo xam ne am nga ñaari xar ci at mi, na nga tëbaskee menn mi, menn mi nag ma ko dencal ba màggal. Koo xam ne am nga ñaari xar, na nga def loolu. Ko am menn nag bul tëbaski, na nga ma màggalal, ndax li ma leen defal ci màggal gi, Ibrahima sax mënu leen ko defal ci Tabaski.
Xëy na kàddu yi am na solo, waaye dañuy desandi ba tey rek ak yow ci cadre màggal gi. Ñu bëggoon a xam maanaam Maam Borom Touba ni mu doon célébrer màggal ba, ndax ba tey jii nii taalibe yi noonu lañ koy woyalee.
Ni mu ko doon célébrer mooy moom moo ne woon xar am xar lañ ci njëkk a rey, bëy lañ ko indil. Wax nañ ne ñenn ñeneen nañ xar mu jigéen. Mu woo Sëñ Moulay Bousso ne nañ dem wecceeku ko. Keroog gàtt boobu Sëñ Moulay Bousso moo ko defar. Loolu wax nañ ne en 1922, ñii ne 1921, waaye soriwut date boobu ci la Sëñ Tuubaa woote màggal gi. Woote gi nag neewul nañ ñëw, dane koo xam ne sama mbég sa mbég la, ñëwal sant le ma ci Yàlla. Moo tax nit ñi nag dinañ ci dugal ne nañ jàngal Alxuraan, nañ benn, waaye sëriñ bi dane woon li ko dale ci ginaar ba ci gileem. Ginaar mooy bu ko kenn xeeb ndax daa tuuti, gileem bu ko kenn naw ndax daa rëy. Murid yi nag génn nañ bis bi avant le jour la ñuy commencé ñoom di feetu jëm màggal ga. Lii la.
Xëy na aussi ñu gis ne jamonoy màggal dañuy gis ne accident yi day xaw a bëri ci yoon bi, ndax maanaam foofu noonu am ngeen ci ay jumtuwaay yu ngeen ci mën a jël ngir éviter loolu, wala boog ay politique de sensibilisation?
Waaw, accident sunu borom a koy dogal ci bu ko dogalee, mais am na loo xamante ne les chauffeurs, gis naa léegi responsable bi di ko wax, am nañ ci part responsabilité. Oto bala moo dem fu toll ni fii ak Touba ci événement bu toll noonu, da nga ko war a saytu, xoolal say pneu, xoolal sa moteur ba doo panne ci yoon wi, parce que am na accident yoo xam ni oto bi taxaw panne moo koy provoqué, parce que bu fekkente ne tournal dafa am, nga ñëw panne à côté, amoo benn signal, wala ngay daw guddi amoo signal, yooyu mooy indi les problèmes yi nga xamante ne moo nekk ci tali bi. Loolu nag mooy nañ defar suñu jëmm, yar suñuy jikko. Code de la route Sëñ Fallou daal maa ngi koy joxaat mboolem chauffeur yi. Sëñ Fallou ba waa ji ñëwee indi permis ne ko: "Mbàkke, man kat damay am permis bëgg a def dawal ba bàyyi te du ma def choc." Sëñ Fallou dane ko: "Waaw, jox nañ la ko, waaye ma jox la sama bosu bopp. Da nga naan nikk sa ñaari loxo ne jàkk, bu nee tacc neel tekk, bu nee yàng nga ne yom." Mais tey ku topp neex-neexu autoroute bi mën nga indi ay problème, te amatuñu problème mu dem Touba. Donte 1h30, 1h40 nga dem Touba, mais defal ndànk, parce que yóbbu client yi ñu àgg ak jàmm, mais moo gën ngay des ci yoon wi di lor ay bakkan. Am na yoo xamante ne chauffeur yi am nañ ci part. Beneen bi mooy maa ngi wax le gouvernement Sénégal ñi ngi def affaire bu am solo, surtout waa police. Mooy bu ngoon jotee damay gis lu mel ni ay pompiers wala ay fii nga xamante ne mooy maris, dañuy dégager sax voie bi nga xamante ne nii sens interdit la, oto yee ñoo faro jaar. Ñu ne léegi comme ngoon gi gis nañ ni client oto yi ëpp biir Dakar la ñuy jóge, ñu dégager waat yoon yooyu pour oto yi mën a gaaw, ndax fee par benn benn lay doon. Ma leen di ñaan, autoroute à péage bi quatre voies la, quatre voies, parce que mi ngi mel ni comme nii Dafa doon quatre voies 3 jours màggal gi yi ci yi ko jëkk. Wax naa ko nag Cheikh Bass moom sëñ Abdou Khadre, deux voies yi yëpp ñu bàyyi ko, ñëpp di dem Touba. Nga xamante ne même deux voies yi nit ñi doon retourner sax, nañ ko boole ci dem bi. Kuy ñëw teggi, ñiy jaar Kébémer, ñiy jaar Fatick, wala ñiy jaar ci ancien route bi nga xamante ne ci ngay rombe Njaareem, parce que gis nañ ne xataay bi am sortie Touba bi, deux voies bu ñu ko dégagé ci les derniers 3 jours, comme ñu ne ginnaaw suba la màggal gi ak suba la màggal, bis ñaari bis yooyu nga xam ne moo sës si màggal gi, nañ bàyyi quatre voies yëpp ñuy dem. Retour bi tam bu jotee, ñu ne kuy dem Touba, comme par benn benn oto mooy retourné, kuy dem Touba ñun la wiiril ni nga amee woon, ñu may la nga jaar ci voie b, quatre voies yi yëpp di daal di dégager waat ñuy ñëw. Loolu buñ ko defee, jàngaluma leen, waaye xel kon ku ne am nga xel, te xel jariñu lu dul xalaat. Loolu le gouverneur et ministre de l'intérieur, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, taalibi Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy signaler daal, ñu xool nan lañ ko organiser. Cheikh Bassoum Sëñ Abdou Khadre nag dina ci waxtaan ak ñoom, ndax loolu idée la yu génn ci moom, waaye itam xam naa dina ci gën a waxtaan ak ñoom. Loolu daal bu amee dana wàññi accident. Lu jóge ci Yàlla nag, ci Yàlla la jóge. Chauffeur bu gëmmentu nelawal, chauffeur bu gëmmentu nelawal. Ku xoom ne sa oto mënta dem, bu ko yóbbu. Lii daal bu ñu ko defoon, soxna si, kenn ku ne jàpp ne man maa war a defal màggalu Sëñ Tuubaa gi, ci laay liggéeyal Sëñ Tuubaa, doo sànq doomu aadama yi, yaakaar naa.
Rabbi karim